Dee ngay dem ajuma bu jot di ko tiim, di ko ziyaar. Ñaata nit la seen waajur yi dee te duñu dem taxaw tiim ko? Yaayam du nelaw te gisul yaayam, toujours mu ngi xalaat yaayam. Un petit avec une joie de vivre pas possible. Ba pare li mu doon def daf ko mën. Yàlla fecca la ko xiiroon, fecca moom moo ko doon tax a daan dooleem. Ñu bàyyi ko li ko mën a daan loo dooleem pour mu mun a yóbbul yaayam, toppatoo boppam. Leneen lu si nit wax du jaadu. Ñii ko rey nañu leen kii ñu si jàpp waxagul, demul bay wax. Gis nga kii li mu denc moo ëpp li mu wax. Kii il faut le travailler jusqu'à la moelle pour mu génn lépp.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Merci beaucoup.
Noonu parce que man sama xol bi dafa jeex. Xale bi kii ka waaye yow lii c'est facile.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Non.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi jégalu. Je pense que ñu ngi ci ligne bi ak soxna Seynabou. Ah, c'est comme ça, je pense que voilà, donc 74 soxna Seynabou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yu Feeling Dakar TV.
Salaamaaleykum waa Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu, di leen fay. Di ñaanal waa Sénégal jàmm ak wér ak gudd fan ak fekkee.
Jërëjëf. Boobaak léegi jàpp naa sax 3 fan yi di gën a sukki actualité bi bokk na ci décès Aziz Dabala. Tey nag waa Seneweb xibaar nañu ne ku def jëf ji teg nañ ko loxo ca diwaanu Touba. Naka nga ñu ko mën a jàngalatee?
Waaw, maa may jaale waa Sénégal. Ndax man premièrement man xaw ma ko bu baax. Mais man mettitlu naa ko, ñaan naa ci suñu borom pour Yàlla leeral li. Sànq ba ma gisee ne lii dafa am, bokk naa ci ñi ko njëkk a statut. Waaw, kon boog alhamdulilahi rabil alamin. May jaale waa kër ñoom Aziz. Te xam ne lii moom suñu borom rek a ko sëñ, moo la sëñ a jox ba pare jëlaat ko. Waaw, may ñaawlu jëf li rek, di ko ñaawlu bu baax a baax a baax.
Yow mi noon nga Aziz wala?
Déedéet.
Ouais. Bi nga déggee ne ki mise à cause bi, maanaam ki jëf-jëf li wala sax président bi teg nañ ko loxo, ab ndaw la bu juddu mi en 1999, maçon la woon, mbirum xaalis moo leen jotale. Est-ce que mbir mi aussi amul les waxul?
Dégguma bu baax.
Ma ne bi nga déggee ne teg nañu ko loxo, mu doon ko judd en 1999, doon ñu ne ab maçon doon fréquenté kii di Aziz Dabala, est-ce que jàppaloo ne aussi amut les waxul justement dans cette affaire?
Waaw, man dama jàpp ne àdduna bi léegi, wax naa ko ci samay vidéo yu bari. Wallaahi képp ku ci maytuwul lu raw li di ko dund.
Ah bon?
Waaw, ndaxte àdduna bi dafa toll fi nga xam ne nii sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ tollootul foo koy wóoloo. Waaw, musuma gis lu mel nii man. Mais rek àdduna bi xëy na gën a bees la rek moo fi am, gën a metti le moom mun fee am. Ndaxte démb xaw ma jouru màggal gi Yàlla wanaat nañu beneen misaal. Mu ngi noonu. Mooy ca Touba ba am na beneen xale buñ fa xar boppam. Kon boog fi ñu toll nii, yemale sa bëgg-bëgg, xam yow yaay kan. Wàññi say àndandoo bokk na ci lu baax daal.
Ok, mais est-ce que jàppaloo ne boo enquête bi gën a avancé aussi dina am yeneen mbir yu feeñ, parce que moom kese bu fekkee mën a rey ñaar ci ay nit way?
Waaw, dama gis ne mu gën a avancé moo gën.
Way.
Ndax lu tax ma ne mu gën a avancé moo gën? Ki nga xam ne dafa rey dellu ne xarit bi man rey naa diw. Ci niñ ko waxee. Moom dafa rey ba pare dellu ne xarit bi rey naa Aziz.
Way.
Rey naa Waly. Léegi kooku kon moom xamoon na ne ñii dañ doon ñëw pour rey ko.
Way.
Moo tax enquête bi laaj nañu waa Sénégal ñëpp ñaan nañu pour affaire bi gën a xóot.
Ok, yow dañ la xam ci wàllum seet, yaa ngi wax que ne nañu gën a def attention, nañu gën a vigilant justement ci par rapport ak ñi ñuy àndal. Est-ce que loolu dafa am loo ñu bëgg a cax loo xam ne peut-être gis nga ay jéey yu bëri yu ni mel?
Waaw, parce que soo déggee ma lay cax, du cax sax, lu may leeral la.
Waaw.
Ndaxte man en général Feeling Dakar yàgg naa ko defanteeg ñu bëri ay émission. Mais dama dem ba choisir Abdou, ndaxte Yàlla moo ma boole ak moom pour muy ñëw sama kër may def ak moom émission.
Oui.
Mais yàgg naa ko wax ci wàllum accident yi, ci wàllu rayaate yi. Dem naa ba ne ko Abdou, yaay sax buy tëdd néegam na tëj, ndaxte fii réew mi toll nañu fi nga xam ne bu ñu moytuwul yaay dina sukk jur Doom mën na ñëw rey yaayam wala yaay rey doomam te du ko tey.
Loolu dana waar di.
Waaw, ndaxte àdduna bi fi mu toll la, xol yi ñoo baaxatul, nit ñi tamit xamatuñu seen bëgg-bëgg, xamatuñu ñoom ñooy kan, ba pare doylu amatul. Doylu amatul, mu ngi noonu. Ba pare des fois am na yenn liggéey yi nga xam ne dañ koy sànni ci dëkk bi, buñ ko sànnee day xabtaloo nit. Gis nga tey ci def jiyee ji, buñ ko wowoon tey ne ko lan moo tax nga def ko, wala ñu joxaat ko paaka ne ko demal, du dem.
Kon daal dëkk bi daa am ay gan.
Ah, doy na waar daal. Ci li ma mën a wax mooy maytu, gàttal sa bëgg-bëgg, gàttal say àndandoo. Du ñëpp nga war a mën a àndal àdduna bi, du ñëpp ñëw nga war a mën a tijjil sa buntu kër. Waaw, boo xoolee borom doole yi dëgg-dëgg dañuy nekk ñu ñàkk kersa. Ñàkk kersa rek ak bon am na différence, mais pour nga mën a sauver sa bakkan. Waaw, mu ngi noonu.
Mbir mi nag, lan moo ñu ci mën a muusal? Am na ay sarax wala am na yoo mën a baaxee askan bi?
Waaw, premièrement mooy sarax bi gën ci àdduna mooy nga delluwaat sa borom. Yow mi nga xam ne Yàlla may gum na la dund. Ndax fii moom dëkk la boo xam ne dañ fi gane si rek. Amul kii, amul kaa, mën na nekk tey moom, suba mu nekk keneen ak keneen, mais rek comme dañ fi gane si, nañu def li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant, muy julli. Ak sant suñu waajur, gërëm leen, toppatoo leen. Nit ki loo mën a am ak foo mënti toll, waroo sori sa waajur, sori bu ëpp boobu baaxul. Ndax nit ki boo doon am mandarga ba mel ni président sax, sa yaay war na xam sa lépp. Jege nga jege sa famille, jege ko jege bi nga xam ne balaa nit di la jege dina yegg sa famille tëb ko doo koy si yow. Waaw, su loolu weesoo rek ngay defar sa yaram, ndaxte defar fii lañ ko fekk te fii lañ leen di bàyyi.
Ok, est-ce que lii dafay ñëwaat ci kàddu yi waxoon mooy dëkk bi dañ ko war a sang?
Waaw, li ma la wax rek, xam nga sang weesuwul yow mii nga xam ne doomu jullit nga. Allo, yow mi nga xam ne doomu jullit nga. Nga ñëw ñu daal lay rayal xar, tuddee la tur bu sell par exemple, jox la ay nombre, wax la yow ne jullit nga, mais yow nga julli, gis nga julli dafa am ak protection bi nga xam ne li ci nekk kenn xamu ko. Ndax man su ma nee daf leen sangat, daf leen sangat, dara du leen dal, est-ce que man ñi ngeen di waxanteel xam naa sama fanaan? Xaw ma ko, damay ñaan Yàlla rek. Xëy na di nga gis nit ki ne ko kii du fanaan suba, Yàlla may la loolu, mais yow sa bopp doo ko gis. Waaw, kon boog julli, delluwaat seen bopp ci suñu borom, te xam ne comme dañoo fee gane si, nañu tuub delluwaat suñu bopp bu baax. Te ki def lii, Yàlla na ko Yàlla gën a weer, parce que lii gaw ma ne benn nit la.
Waaw, selon si xibaar sax teg nañ yeneen ñaari nit depuis barki dem, si je me trompe pas. Je viens juste de recevoir cette notification, mais peut-être ba doon baaxee ñu ne ñu seetaan ci wàllum sarax, lan lay doon concrètement rek pour jeexal?
Waaw, bu ñu mënee ñu def lu weex.
Lu weex, waaw.
Ndaxte lu weex moom nekk na li nga xam ne looy dugg saraxit ci lu weex baax na. Looy xalaat ci sarax lu weex baax na. Comme laax, soow, mburu, caagiri. Nekk na sarax bu ñu xeeb, mais sarax bu baax la te sarax buy aar la. Waaw, bu ñu mënee ñu koy def lu bari, gën a fonkaat waajur yi tey julli bu baax.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal lu baax.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal lu baax, di ko gërëm, di ko sant. Dégg nga kàddu yi nga xam ne aussi jot na ko daal di yëkkati. Ñu jàllaat ci leneen ci li nga xam ne rek moo di bile waxtaan, justement pour décortiquer bi.